Ginnaaw bi ñu ziyaaree Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñi ngi ñëw pour waxtaan ak yéen li jëm ci élection yi. Li waral waxtaan bi nag mooy bëri na ñu ma woo téléphone, envoyé ma message, yóbbante ma ne ma: Abdou Karim, lan mooy position ci élection yi, lan mooy position parti bi ci élection yi ci département Mbacké? Li ko yokk tamit mooy dañuy dégg ñuy campagne naan ñoo Abdou Karim Fall a ànd, waaye Abdou Karim Fall yaram moom dafa neexul. Xam nga, ku ma gis xam ne sama yaram dara naqariwu ci, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaye damaa campagne, loolu lu jar a leeral la. Xëy na wax naa ci télévision yi, wax naa ci rajo yi, waaye dajut. Léeg-léeg ma dem fenn sax ñu ne ma tàllal loxo ñu ñaanal la ndax élection yi nga nekk ci député ci liste bi, ndax xamuñ sax ne duma candidat. Kon nag dama war a leeral waa Mbàkke, ndax Mbàkke mooy sama priorité balaa may jublu ci Sénégal. Li waral ma toog sama kër campagne ma nag, mu nekk lu ma naqari, ndax moo duggee ci politique 1982 ba léegi, c'est la première fois campagne électorale am bokkuma ci. Li ko waral nag mooy dañoo sosoon benn coalition bu ñuy wax Yewwi Askan Wi, ñu bokk ci membre fondateur yi nga xam ne ñoo ko taxawal. Waaye fii ci Mbàkke, yéen ñëpp xam ngeen ne bu ñuy wax coalition Yewwi Askan Wi fii ci Mbàkke, Abdou Karim Fall moo tax. Bu ñuy wax coalition Yewwi Askan fii ci Mbàkke, Sëñ Fallu Mbàkke moo tax ak yeneen candidat yi. Waaye bi ñu jógee ci élection législative locale yi dem ci élection yi député yi, suñu coalition bi ni mu tabbee candidat yi moo indi jafe-jafe. Yaakaar naa ne ñoom dégg ngeen sax benn leader ci ñoom mu ne kenn bëggutoon a dem ci département yi ba mu des Abdou Karim Fall ak yeneen ñett. Yéen bu ngeen fàttalikoo sax, ba ma ànd ak Abdou Mbaye 2017, ba ma njëkkee dajeeg moom, dama ne ko man Mbàkke moom ma ñor, Mbàkke moom laay dem, fa laay dem jiite fa liste bi, fa laay campagne, dugguma ci liste nationale. Ba ñu commencé waxtaan yi tamit ci suñu coalition muy coalition Yewwi Askan Wi, ca première ndaje ba bi ñuy wax candidature, dama ne leen man du ma candidature fenn fu dul Mbàkke dama dëkk. Liste nationale man déwuma ci, man sama base laa gëm, fa laay dem liggéey fa. Ba ñu defee noonu, ñeent dong lañu woon. Ñu woote waat beneen waxtaan ne ah, leader yëpp mënuñoo nekk ci liste nationale bi, ndaxte dañoo bëgg a gagner élection yi. Bu ñu ko bëggee gañ, il faut leader yi dem ci département yi xeex, ndax leader charisme la, leader ay moyen la, te loolu soxla nañ ko ci département bi. Ba ñu jàppee loolu, ñu ne léegi nan la ñuy def? Ñu réunion, réunion ba tënk. Lan la tënk? Réunion ba daf ne bu dee ñeent lañ, ñett yëpp dañuy dem ci département yi, kenn rek mooy nekk ci liste nationale bi. Bu ma ko bëggee firi, bu dee 20 lañ, 15 yi dañuy dem ci département yi, 5 yi ñoo yes ci liste nationale bi. Waaye ba ñu defee investir ba pare, loolu kenn gisu ko. Ñun ñi nga xam ne ñi ñoo njëkkoon a laaj dem ci département yi, dañ ñoo rocci def fa seeni militant. Loolu lañ def sama nawla yeneen ku mel ni docteur Babacar Diop ca Thiès, Moustapha Guirassy ca Kédougou, Cheikh Bamba Dièye ca Saint-Louis, Aminata Lô Dieng ca Pikine, ah sëñ Mansour Sy Djamil ak ñeneen ak ñeneen. Donc bi loolu amee, yëg ngeen jafe-jafe yi ci am, ndaxte dañ ñoo wor ci élection yi. Ndax wor mënta weesu ànd ak sa nawle ba dara du dara, ba ngeen amul dara, ngeen yàgg mu yàgg, ngeen fekk leen ci opposition bi, ànd ak ñoom di liggéey. Bu wàcc, bu génne xaalis jotee, génne 100 000 mu joxe, bu dee ay millions yu génne campagne pour Yewwi Askan Wi mën a am ndam. Kon nag buñ àggee ba ci député yi, dañ ko waroon a jaarale yoon, ku nekk gis ci sa bopp. Waaye ñun li ñu gën a jaaxal ci département Mbacké bi mooy ña ñu àndaloon ñëpp dañ leen a beddi, indi ñu bees. Léeg-léeg kenn ne ma waaw, xëy na lii la Abdou Mbacké Ndaw rawoon moo tax ñu jël ko. Ma ne ko bu doon loolu la kay, Ousmane Sonko ba muy nekkee député 2017 ci aw des la amee woon député, waaye teewul ba candidat présidentiel ñëwee, dafa ñëw ne damay nekk candidat. Kon mënoon naa xool ko mu amutoon lu bëri, mu xool ko am doole, mu dem ànd ak moom. Te politique, ku nekk ci nguur wala nga yore dara, sa résultat ba ngay am du bokk ak résultat ba ngay am boo ci jógee. Ku wedde laajal Abdou Diouf ak Parti socialiste, ku wedde laajal PDS ak Abdoulaye Wade. Bu ñu amoon doole tey duñu ànd ak Ousmane Sonko. Waaye loolu li ko waral mooy wor.
Ndaxte ñun ñoo fi jàmmaar la woon mois de janvier, Abdou Mbacké Ndaw ne ko ni nga yore dëkk bi baaxul, yaa jalgati suuf si, état civil baa ngi nii tey, ku bëgg am extrait doo am extrait, ak jafe-jafe yu bëri. Ñu ne kooku nag léegi deful sax 20 fan ci coalition bi, dem gisee Ousmane Sonko, waxtaan ak moom rek ne ko dama lay jàppale 2024. Ah, ndax Abdou Karim Fall moom du mu jébbalu, man du ma jébbalu ci benn leader. Man benn sëriñ laa am, muy sëriñ Guédé Bousso, ibnu sëñ Ndiaye Bousso, ibnu sëñ Mbacké Bousso. Kooku daal danaa ko sukkal, raamal ko, mais du ma ko defal benn leader politique bu Yàlla bind, ndax man dama doon nit koo xam ne kii dama sàmm dignité, dama sàmm ngor, te dama bëgg sama bopp te fier ci sama bopp. Kon nag du ma dem di topp kenn, ah, di ko wayaan wala ma di ko dunguru. Bu dee looloo tax ñu dindi ma ci liste yi, man du ma mas a nekk ci liste, ndax du ma dunguru kenn. Man sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, ndax député tiitalu ma. Donc jëfin wu ñaaw woowu nag mooy nga ànd ak nit, am ko bees koo xam ne ki yow da nga ne anti système nga, mu nekkoon ca système ba am lu ko fa naqari, mu ñëw daw làqatu ci sa kaw, nga jël ña nga àndaloon démb ak barki démb, ngeen di ñaq deret di tuuru, nit ñi dee, ngeen di xeex ba dara desul, ñu ne député ñëw, nga rocc ka nga àndaloon démb ak barki démb, ñëw roof ku bees ki nga xam ne kii xamoo sax ëllëg nan lay taxawee. Loolu moo ñu naqari, loolu moom moo waral jafe-jafe yi, te loolu moo tax coalition bi di ngeen koy gis ni am problème. Te comme lu Olof Njaay di wax rek, war baaxul, boo waree da nga koy gis. Ba ñu war a yor seen biig ak seen feuille ne Abdou Karim Fall non non non, du nekk député, Cheikh Bamba Dièye du nekk député, docteur Babacar Diop du nekk député, sëñ Mansour Sy Djamil du nekk député, Moustapha Guirassy du nekk député. Ba ñu paree, Yàlla dana leen: yéen du ngeen dogal, maay dogal. Yéen ñi ko def tamit, yéen kenn du ci nekk député. Loolu moo waral seen liste ba ñu dindi ko. Mais lu ngeen gis, ñu ne ñun ay poste la ñuy xeex, danaa ci ñëw léegi. Ñoom bañ dindee suñu liste ba, seen liste titulaire ba, lu xew? Dañoo woote ay manifestation Dakar ba ñaar ñu ko ñetti nit dee ci. Ndax lan? Bëgg liste ba ñu dugalaat ko. Te ñëpp xam nañ ne Conseil constitutionnel bu jëlee ndogal, kenn mënu cee ñëwaat. Donc ña ca dee ñoo perte, waaye ñoom place lañ bëggoon pour nekk ay député, moo taxoon ñu doon woon nit ñi ci manifestation. Ndaxam sax man ànduma ci liste bi nañ ko rejeté, ndaxam man doxalinu Macky Sall ànduma ci tey, ànduma ci ni mu doxalee ci élection yi, ànduma sax ci décision Conseil constitutionnel, parce que dama yaakaar ne élection bu ñu koy def, dañoo war a jàppale nit ñi ñu bokk, waaye waruñ leen a génne, waruñ leen a def leneen. Waaye dama ne coalition aussi boo ko yoree, ñu ne yow ci ñi ëpp doole nga bokk, nga bëgg a nekk président, da ngay njaboote ñëpp, doo bundu xataal kenn, doo beddi kenn. Yéen gis ngeen fii ci élection locale yi, ba mu ñëwee ci sama meeting ba na mu fa waxee, ku waxee noonu ci meeting, bëggoo meeting kooka gañe ko. Te boobay complot bi commencé na lu yàgg, ñoog seeni militants ñi boycotté meeting bi, dañ ko organiser, ndax ñëpp xam nañ ne coalition bi fii, ki ko doon jiite Pastef la bokk. Ki ko doon jiite jël na téléphone am sama kanam, ma jox ko insti, mu woo waa Pastef yëpp, candidat yëpp, ba ku nekk ne ko nangami kaar laa soxla, nangami kaar laa soxla. Après ci lañ def seen complot, ah, daal di boycotté. Mu ñëw ci meeting ba wax fa waxam jooja, ba ñu jiiñ ma fi sax ne man damaa sàcc di 10 million. Waaye xam ngeen ne fii am na ñu ko fekkee, kama jiiñoon loolu ñëw na fii ci salle bi sukuraam, daal di jéggalu, daal di def vidéo ne dañ koo nax, dañ koo manipuler, moo tax mu def loolu. Te xam ngeen ne man 10 millions mënumaa këf, te ñi bokkoon ci yépp xam nañ ne man maa mottali la ci nekk ci meeting ba yépp, te maa financé sama campagne ba mu jeex, kenn def ci benn dërëm. Léegi nag militants yi soxla nañ ma wax ak ñoom, waa population Mbacké soxla nañ ma wax ak ñoom, sympathisants yi soxla nañ ma wax ak ñoom. Fu nekk lañ may wooyee, ndax ñun ñu ngi ci département Mbacké bi yépp ñu ngi fi. Mais li may wax nii nag, maa ngi koy wax pour département Mbacké, waxuma ko pour niveau national. Ndax boo demee fële ca Goudomp, suñu responsable ñu ngi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, di ca di campagne chaque jour, di ànd ak ñoom. Boo demee Ndar, trésorier coalition bi sax suñu camarade la. Boo demee, bu ma demee ci commune bi mel ni Diofior, ci Mbour, am na benn commune boo xam ne suñu camarade bi xam mooy seen responsable foofa di diriger campagne bi. Ñun li ñuy wax fii lañ koy waxee. Te tey bu doon ne dañoo jël Sëñ Fallou Mbacké investir ko ndax dafa gagné, jël Diomaye Faye investir ko ndax dafa gagné, kon du ma am benn jafe-jafe, damay ànd ak ñoom campagne. Waaye ñoom ñi ñu jiital ñëpp dañ leen a gagné, te ñoom ñëpp kenn raw ci. Boo jëlee Abdou Bara Dolly mi jiite, dañ koo gagné. Bi mu demee ci élection département yi, départementale avant Ndaare la jël, kooku lañ jël tey mu jiite ndax xaritu waa ji la. Boo jëlee Abdou Mbacké Ndaw, gañ dañ ko, moo nekkoon maire, ñu wàcce ko, waa Mbacké weddi ko. Gis ngeen ba mu ñëwee ci meeting ba sax nangu te présenté Abdou Mbacké Ndaw, wax na ba jeexal tudd ko.
Mais koo xam ne kii boo ñëwee fa mu dëkk bay présenté candidat yi, ñemewoo ko présenté, loo koy defee ci liste? Xanaa bëggoon rek fagaagal Abdou Karim Fall ba du nekk député moo la ci dugal. Kon nag Abdou Karim Fall tamit day am fulla am fayda, suñu parti am fulla am fayda. Ñun ànd ñoo kenn di la dunguru mel ni sëriñ ak taalibe. Ñun suñu personnalité lañ yore, suñu dignité lañ yore, suñu ngor lañ yore, te moom la ñuy sàmm tey, moom la ñuy sàmm. Dégg naa nag ñu naan sax waa Abdou Karim Fall dem na APR, waaye xam naa li ko waral rek mooy comme candidat yi nekk ci département bi yëpp te ñu war leen, muy Abdoulaye Niane, di Cheikh Bara Dolly, di sëñ Fallou Mbacké, ñoom ñëpp dañoo woote ne dañu wooteel APR. Ñu foog na Abdou Karim Fall tamit moom ñoo yem rek day wooteeloo APR. Waaye man du ma genre boobu. Man ba may politique, ñooñu ñëpp politique wuñ. Ku commencé politique 82 booba, ñii nekk fii di politique ñu ci bëri xamuñ politique, te ma nekk lépp ci opposition bi di xeex. Man wax naa leen député tiitalu ma, ndax poste man bi ma nee candidat mais dama su ma amee salaire dama koy delloo population bi. Su ma nekkoon député tamit noonu laay def, salaire bañ may fay population bi laa koy may, jigéen ñi laa koy may, di leen ci defal ay formation, di leen ci financé comme ni ma ko defee. Bu ngeen demee ci mbaar mi ngeen gis fa saabu yi nga xam ne yi sama jigéen ñi ñoo ko produire ci formation yi ma leen di defal ci di ko lawal ci dëkk bi ba nga xam ne ñi danañ am seen autonomie. Kon nag ñun bokkuñ ci yooyu. Ñun élection yi ñu jëm amuñ ci defar, amuñ ci yàq, amuñ ci defar, amuñ ci yàq, ndaxte ñun lu ñuy boolewul bokkuñ ca, lu ñuy jéem a xeeb lu nañu seetaan. Ñun woote ji wuñu, dañuy toog suñu kër seetaan leen ak ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo dem ci élection yi, ñu xool résultat boobu lan lay joxe. Koo xam ne kii mënoo bañ a seetaan, parce que man seetaan laa santaane, booy woote nga bañ a wooteel wàllu, loolu laa leen di digal. Ndaxte coalition Yeewu Wallu coalition naxante la. Man bokkoon naa ci ñi doon négocier coalition bi, xam naa bu baax li may wax. Ba ñu ne Mbàkke dañ koy jox wàllu, damaa toog lànk bañ. Li tax ñu bedd ma sax loolu ci la bokk. Ma ne leen mais Yewwi Askan Wi moo gagné, te base waxtaan bi dañoo waxoon ne ku nekk fa nga gagné yaa fay jiite. Lan moo waral ñu ne ku nekk fa nga gagné yaa fay jiite, ba noppi ñi ñëw Mbàkke ne dañ koy jox waa Wallu? Xam nga loolu yéen wul maanaam. Mbàkke Abdou Karim Fall du fa feeñ, te buñ fa defoon yi liste Yewwi rek mën naa am dana demee neneen. Ñu ne nañ ko jox Ablaye Wade. Demoon nañ ba Ablaye Wade sax di ñaan ñetti poste yi. Ma ne leen loolu mënta nekk. Waaye ba ñu toogee ca coalition bu di waxtaan di waxtaan ba am problème, jubóowuñu, ñu tàggoo ca ëllëg sa ba ñuy continuer waxtaan yi dañ maa beddi. Loolu xam nga teguwul fenn. Pour wan la rek ne li ma bëgg a wax te bëgg cee daaneele balaa maa ñëw ci français bi, ndax wax ci jarul guddal, mooy doomu aadama boo ne yow da ngay incarné ne man nit nii laa mel, nii laa mel, anti système laa, man mbir yi ci jub laa koy teg, man démocratie laay woote, ah man fonk sama kàddu laay woote, man respecté sama morom laay woote, nawle woo sama morom laay woote, da nga koy jëfee. Te li ñu jëfe ci investiture yi ñëpp xam nañu ne teguwul ci yoon, ndax dañoo wor ñi ñu àndal, jël ñetti parti rek ñu investir Sénégal gépp ba mu daj, te ñetti parti de coalition Yewwi Askan Wi. Bu doon ñoom ñoo coalition defoon Yewwi Askan Wi, donc Yewwi Askan Wi ak si fi mu toll, ñoom xam nañ ko. Kon nag ñun suñu parti, suñu responsabilité la ñuy jël. Département bu nekk ñoom ñoo libre pour seet li ñuy def ñu def ko, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi campagnal Yewwi Askan Wi, danañ wooteel Yewwi Askan Wi. Am na yeneen département yoo xam ne dañu ne ñoom du ñu campagne, du ñu woote. Département Mbacké nag, comme fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa milité, kon département Mbacké maay wax ci seen kàddu, man mii seen leader, ne leen élection yi amuñ ci defar, amuñ ci yàq. Su ngeen xëyee ndekki leen ba suur toog seen kër, ndekki leen ba suur toog seen kër, seen yoon newul ci élection yi. Ku bëgg a wootee nag, nga xam ne bëggoo jël def loolu, da ngaa bëgg a dem def sa acte civique, su boobaa nga dem wooteel keneen, waaye bul wooteel Wallu Sénégal. Loolu daal mooy li nga xam ne nii moom laa bëggoon a joxe ci kàddu pour informer population Mbacké, informer militants yi, informer sympathisants yi. Wasalaam. Wuma à voter APR, loolu koy leer na. Leen nag leen maa ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Boo déggee may wax rek nga xam ne maa ngi ci Yewwi Askan Wi, parce que nee naa la sama yeneen responsable ci département yi am na ñoo xam ne ni ñooy sax jiite campagne Yewwi Askan Wi. Nee naa la boo demee ndax trésorier ba ka ñuy dénk seen xaalis mooy sama responsable à Saint-Louis. Wax naa la loolu.
Ah, wax naa la, boo demee même Casamance, fu mel ni Goudomp ak yooyu, ña ngay campagne ak Yewwi Askan. Des fois bu ñu amee problème oto sax, sama responsable moo leen di abal oto.